Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Barthélémy Dias jëlee na ko ca boppu mairie bu Ndakaaru. Bil journal bi di Réew Mi Quotidien, Barthélémy Dias ñàkk na postam ca boppu mairie bu Ndakaaru ba noppi nag police dàq ka ci bërëb yooyu la. Ginnaaw bi mu fa ñëwee nag di amal conférence de presse, Le Soleil yéenekaay di ko dëggal. Ginnaaw bi ñu tekkee ndomb tàkkam ci Assemblée nationale, moom Barthélémy Dias tekki na ndomb tàkkam tamit ca boppu mairie bu Ndakaaru. Le Soleil yéenekaay dina xamal ni Barthélémy Dias nag am na ñaari daan. Journal bi dina xamal ginnaaw Bayna Gueye di benn citoyen bi nga xamante nag moom moo bindoonu bataaxal préfet bu Ndakaaru ngir mu tekki ndomb tànk Barthélémy Dias ci bopp maire bu Ndakaaru. Moom nag ci la ko tontoo ba noppi nag daal di bind bataaxal yóbbante ko maire bu Ndakaaru boo woon di Barthélémy Dias ni ko nag dindi nañ ko sa bopp mairie boobulee. Waaye nag ñaari kàngam yi nga xamante ne nag seen xam-xam dafa màcc ci wàllu yoon, ay gis-gis yu wute la ñu am ci jële gi di jële Barthélémy Dias ci bopp mairie bu Ndakaaru. Sud Quotidien dina xamal ni moom Barthélémy Dias ba mu ñëwee di amal conférence de presse ca biir mairie Ndakaaru, ci la ko police dakkalee ba noppi daal di koy tas, daal di ko fay dàqee. Waaye moom nag Barthélémy Dias ci biir journal bi dina xamal ni lii nag ak jalgati yoon la te du ko bàyyee noonu. Nee na kenn mënu koo xañ postam ca bopp mairie bu Ndakaaru tant que recours am jeexul du jóge fi nga xamante nag moo di maire Ndakaaru boobu nga xamante nag moom moo ko jiitee. Journal bi nag dina xamal ni ak lu ci mënti am, Ngoné Mbengue bu Taxawu Sénégal, premier adjoint bu maire Ndakaaru, boobu moytul nag moom la ñuy tabb bu nu sukkandikoo si L29, L30, L277 bu code électoral bi. Waaye nag démb police mayul dara Barthélémy Dias ginnaaw bi nga xamante nag dafa dëgëroon bopp ni day amal conférence de presse boobule, ci leen daj ji li nga xamante nag moo di bunt yi, daal di ko fay génnee ak bépp taskati xibaar bi nga xamante nag yaa ngi woon ci biir salle bi. Walf Quotidien dina xamal ni lii moom jaay doole la. Ginnaaw bi ñu tekkee ndomba tànkam ja bopp maire bu Ndakaaru ba noppi, police daal dina fay dàqee Barthélémy Dias ba noppi dakkal conférence de presse am bi nga xamante nag moom la fa bëggoon amal. Sunu naataangoo yi dina xamal ni lii moom daal jalgati yoon la. Taxawu Sénégal nag di ko ñaawlu bu baax a baax, ndaxte nee na lii salfaañi ak ak yelleefu doomu aadama la, ba noppi nag toroxal nit la. Thierno Bocoum nee na nag liy xeeñ neexul dara te li ci kanam raw liy gët, ba noppi nag liy raam ci ñag bi la jëm. Nee na nag Ousmane Sonko ay ñoñom fi ñu jëmee neexul dara. L'Observateur nag fësal ci xëtam mu njëkk ni mairie bu Ndakaaru nag jóge na ci Diaz dem ci Blues. Journal bi nag dellusiwaat ak ñun ci recours yi nga xamante nag Barthélémy Dias war na ko amal, ndax fileeg 10 fan am na droit déposer li nga xamante nag moo di recours am. Journal bi nag dellusiwaat ak ñun ci waxtaan wi doxoon ci diggante mairie bu Ndakaaru bu woon di Barthélémy Dias ak commissaire central bu Ndakaaru. Dellusiwaat na tamit ak li xewoon démb ci ngoon ca mairie bu Ndakaaru. Waaye nag mbir mi nag naroon na jurub jéyee, waaye nag Yàlla mujj na ci siw ndox mu set bu nu sukkandikoo sunu naataangoo yu groupe Futurs Médias yi. Taxawu Sénégal nag dina xamal ni lii jaay doole la. Ñu ngi woote ndaje ngir jàppale seen ñooñ boobu di Barthélémy Dias. Ñoom nag nee na mbir mi gatsa gatsa lay xeeñ te dinañ ci dem ba ngeer. Vox Populi nag dina xamal ni Barthélémy Dias ginnaaw bi ñu tekkee ndomba tànkam ca péncum ndaw réew ma, jëlee nañ ko tamit ci maire mu Ndakaaru. Ginnaaw bi nga xamante nag préfet bu Ndakaaru tontu na bataaxalu Bayna Gueye ba noppi nag jëfee ab bëgg-bëggam, daal di koy dindi ci mandat conseil municipal bu maire ville bu Ndakaaru. Barthélémy Dias nag mi ngi jafandu ci délai 10 fan bi nga xamante nag yoon moo ko may ngir mu déposer recours. Ci jamono jooj nag budget 2025, train de vie bu état kenn wàññiwu ko. Bu sukkandikoo ci Le Quotidien yéene kaay, moom nag la fësal ci xëtam mu njëkk, nee na amul benn wàññeeku bu nga xamante nag nemmeeku doon ko budget présidence ak primature. Suñu naataangoo yi nag dina xamal ni budget Assemblée nationale yokku na 2 milliards. Libération dina xamal ni projet de loi de finance initiale 2025, budget général bi toll na si 4 000 milliards ak 794 ci wàllu recette ak 6 000 milliards ak 395 lu teg aslëf ci wàllu dépense. Sunu naataangoo yi di ñu xamal ni budget 2024 bu présidence fa mu ne woon jógu fa. Njàng ak njàngale, Le Quotidien yéen kaay dina xamal ni dogal wi nga xamante ne nag conseil académique moom la jël ca université Assane Seck bu Ziguinchor, étudiants yi nag dañ ko daal di xotti tareet. Ñoom nag nee na duñu jëfee ndigal loolu tànk nag seen jafe-jafe saafara wuñ ko, ñoom nag duñ dellusiwaat ci classe yi. Tàggat yaram ak Réew mi Sport, équipe nationale bu Sénégal, Pape Thiaw moom lañ tabb ca bopp ba. Waaye nag lu aju ci contrat yi, Fédération sénégalaise de football ak Pape Thiaw dinañ ko waxtaanee. Record yéene kaay di ko dëggal ni Pape Thiaw nag moom lañ tabb mu jiite équipe nationale bu Sénégal. Membre yu Fédération sénégalaise de football, ginnaaw seen ndaje bi ñu amaloon, ñoom ñëpp ci ànd daal di koy tabb mu jiite équipe nationale bu Sénégal. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.